Kii ni ñu leen ko waxee ba tey, ñu ngi ci cant Serigne Saliou bu Amadou Gaye Fifty di def. Sëñ Ahmadou Habib Mbacke ngeen jàkkaar lool, muy wóllëre Fifty, di sëriñam, di léppam. Tey nga ñëw teew ci bisu Fifty muy sant Serigne Saliou. Yan kàddu ngay dégtal mbokku internet yi lay seetaan?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki Sénégal gépp, di nuyu ñu teew ci jotaay bi, ndax li may wax lu bari rek, ndax jotaayu Serigne Saliou moom, kuy ndaw rek war nga fee mën a teewal sa bopp, ndax dafa waxoon wax bu am solo: "Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci li sëriñ bi daan def ci mag ñi." Loolu nag ku ne xam na ne Serigne Saliou matale na ko, ndax yaakaar naa képp koo xam ne ab murid nga rek amal nga njukkal Serigne Saliou. Kon nag moom bu ko Yàlla dimbalee muy ndaw, yaroo Ndakaaru, màgge fi ba Yàlla dimbale ko, may ko xel moo xam ne dana def at mi heure bu ñëwee man na restaurant bi dinaa xëy jaay fi million. Amoon na fu mu xaj, mu jël lépp ne mboolem li commencé 10 heures ci suba ba 23 heures ci guddi, fu waaye mën a jóge nga xam maag bañ maa xam a yem, loo fi xewlu rek def naa ko adday Serigne Saliou. Te diggante Serigne Saliou ku ne xam na ko ci joxe ñam, ndax Serigne Saliou balaa bég wala balaa muuñ gis ñu teg ay ñam, ndaw ñu tiim ko di lekk, luñ gën a xewlu rek sëñ bi moom day gën a bég. Kon nag loolu moom xam nañu Sëñ Saliou la ko roy. Kon nag liñ ko man di ko ñaanal, lu man ren rek bu déwénee man lu ko yokk. Te jàpp naa ne man gëm naa ne nit du liggéeyal Serigne Saliou mukk ba pare deltu ginnaaw, ndax Sëñ Saliou dafa am ngërëmul Serigne Touba, liggéeyal ko ba ni ko taalibe yi liggéeyal noonu la liggéeyal sëñ bi ba am ngërëmam. Ndax wax na ne jumaa ji biñ koy laaj, moom Serigne Saliou bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk yëkkati seen alal joxe ko. Kon nag kooku yaakaar naa moom liggéeyal sëriñ bi foofu la mën a yem. Kon daal moom ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan jàngoro ji nga xam ne mi ngi ci réew mi, ñaan ci dooley borom bis bii muy Cheikh Saliou, ndax xam na ne bu ñaanee ci moom rek suñu borom da koy def. Ñu ñaan ko mu jëlee ko fi ci jàmm ak salaam. Képp ku feebar tëdd hôpital, suñ borom yëkkati la ci jàmm ak salaam. Képp ku jàngoro ji dala ju tamit, ñu ngi lay ñaanal boo jaaree nii mu jaar ñeer.
Ngay sëriñ di guide religieux, kenn ku ne xam ne defarub Sëriñ Saliou ci ndaw ñi. Tey fi réew mi toll ci ndaw ñi ni muy demee, mbëkk mi, ndaw ñi ni ñuy ñàkk seen bakkan, yan kàddu ngay dégtal ndaw ñi ak ban conseil nga leen di jox ci fi réew mi toll?
Waaw, li ma leen di jox mooy ñu gën a gëm Yàlla te xam ne buñ gëm ne réew mi Macky Sall rek moo ko war a mën a développer, déedéet. Xëy na dañ koo teg ci bopp, waaye tey dawaar bi mu am ci réew mi, yow mii di ma laaj moom nga ci am, man mii moom laa ci am. Xëy na dañ ko cee teg. Kenn ku nekk la nga tollool nga bay ci waar wa nga tollool, loolu mooy développer am réew. Damay mas a waxtaan ak sama benn xarit boo xam ne Espagne la woon, ñu koy wax Juan Manuel. Mu ne ma développement réew ci doomu réew yi rek ñoo ko mën a développer. Waaye bu nu gëm ne mukk jàpp ne bitim réew daraa nga fa, ndax man ba ma fay dala dem yàgg na, 2004 ba léegi maa ngi dem bitim réew, te amul benn at boo xam ne dinaa ko jëlal te dewuma fa. Mais situation ya fa nekk critique na critique goo xam ne képp ku ko xam yaakaar naa doo bàyyi sam réew naan yaa ngi fay wute. Ndax dafa am sama benn xarit boo xam ne commerçant la woon fii, bàyyam dénk ko lu baree bari, mu gis ay xaritam di dem ak a ñëw rek. Bis mu dem ñëw, bi mu ñëwee sus mu tolloog man, mu def fa 15 jours. Keroog bi muy wax ak man dafa ne yëkkat di jooy. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ah, xanaa ñàkk yaakaar, ndax sama waajur dafa maa dénkoon alal ma ca doon am as tuut, dem wan ko mu wan ma ginnaaw, ma def ca naka sudul noonu, ba tax na ci loolu laa fayee ñëw fii bitim réew, te li ma doon yaakaar fii gisuma fi dara, ndax danaa xëy suba ba ngoon du ma jaay dara, te fii ma dëkk ku fayut lu yaas dañ lay génn. Situation yooyu moo ma jàpp, loo may xelal? Ma ne ko man de la ma lay xelal nga dolliwaat sam réew, boo eggee waxtaan ak sa waajur ba xam dina la delloo jox lam la joxoon. Bi mu ko defee tamit, bi mu ñëwee rëccu ko. Loolu moo fa am. Dama leen a bëgg a wax ne Sénégal gi lépp ngi fi am, Yàlla moo yor wërsëgu ñëpp. Wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Daaba gu ne suñu borom moo yor sa wërsëg. Bu ñu toogee fii gëm ko, lépp dinañu fekk. Nañu as gor bu mu ñàkk yaakaar mukk. Boo dee ndaw amal yaakaar bis bu Yàlla sàkk, Yàlla waxul kenn dara. Yow mi yor kaasu kafe di ca jaay sax, amal yaakaar ne lii moo la war a jariñ, moo la war a dimbale ci sa àdduna ba nga yor say waajur.
Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Waagaan. Kon ñu seetal leen meneen mbokk rek ci biir cant gi. Jërë ngeen jëf.